Original, ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Albourakh Events.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari way jur, gërëm Yàlla ci jataay bii munu may ñu teewe ko. Tabaarakallaahu, sant Yàlla tamit bi nu Yàlla defalee ñu fekke war gàmmu Tiwaawan. Tabaarakallaahu, jamono yi ñu nekk ci jamono yi burdu ba nekk ci cinquième burdu. Tey nag ñu am invité de marque boo xam ni defe naa moom turam rek de doy na présentation. Sidna Alioune Mboup, ñu koy dàkkantele bu Serigne Babacar Sy. Fa tabaarakallaahu, ñu am ak moom tey benn jataay boo xam ni war a waxtaanee actualité nag yi xew ci àddina bi ak yi xew ci jamono. Muy koo xamante ni ku réew mi xam, waaye muy koo xamante ni ku réew mi bëgg. Tabaarakallaahu, mu fekk nag ñu ñëw fii ci ki nga xamante ni mooy kër Baye Ndiaye, di kër Abdou Aziz Alé Ndiaye. Tabaarakallaahu, ñu war a waxtaane nag, tabaarakallaahu, li nga xam ne moom la Serigne Babacar Sy Mansour wax ni nañ ko waxtaane, muy li xew ci jamono, muy innama bu'istu li utammimu makaarimal axlaaq. Sëñ Babacar Sy Mansour yëg na ni jikko yi yàqu na, yëg na ni am na lu nu war a defaraat ci jikko yi. Mu ni nag nanu beesalaat jikko yi, nanu xoolaat jikko yi Sayyiduna Muhammad yi. Tabaarakallaahu, ñu war koo ànd ak nag sunu mbokk Sidna Alioune Mboup, waaye nag ñu ànd kook Albourakh Events. Albourakh Events nag, su ngeen déggee Albourakh Events, xam ni télé bu mag la boo xamante ni sunu xarit, sunu frère, muy directeur général ba, Alxaaji Baye Ndiaye, tabaarakallaahu, moom li nga xam ne nekk ca kanamu télé ba, ñu koy wax Albourakh Events. Tey nag ñu ànd ko ki nga xam ne mooy Seydina Alioune Mboup. Seydina Alioune Mboup, ñu ngi lay nuyu.
Barakallah, Pa Amath, ñu ngi lay fay nuyoo. Ginnaaw buñ sante sunu Borom subhanahu wa taala, alhamdulillah xaqi almutanazzilu an ilxaq alladi arsala rasula alxaqi bilxaqi lilxaqi fa kaana xaqan an xaqin li xaqin fa xaqaqa alxaqa biqa xaqa qadrihi wa miqdaar alazim. Wasalaatu wasalaamu ala xaqi rasul sayiduna Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbi wa sallam. Ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu mboolem koo xamante ni si nii rek auditeur u Albourakh nga. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla mu sàmm la, wattu la, waaye jiital ci nuyoo bi nag ak ñaan yi ki nu amul ki dul moom, mu defal ñu lu ñu kenn mënalul, muy Serigne Babacar Sy Mansour. Ñaan Yàlla sàmm ko, wattu ko ak mboolem njabootu Cheikh Seydi Hadj Malick gépp. Nuyu caméraman yi ak ñi ñuy suivre ñëpp. Jàmm ak sutura sunu Borom subhanahu wa taala moo koy maye, Yàlla na ko may mboolem koo xamante ni si nii rek yaa ngi suivre Albourakh. Barakallah, macha Allah.
Tabarakallahu, nuyoo bi am na solo, waaye du nu sori ci wax ji. Li ñuy fi ñuy njëkkee suñu kàddu rek mooy fi sëñ Babacar Sy Mansour, ndax ñun damay wax ni nee naa képp koo xam ne da ngaa yor micro di wax, sëñ Babacar Sy Mansour jox na la thème. Thème bi mooy innama bu istu li utammimu makaarimal axlaaq. Loolu mooy thème mu gàmmu gi ren. Kon jaadootul kenn koo xam ne da ngaa yor micro, ñu jox la, dékk la micro, ngay wax ci leneen lu bokkut ak thème mu gàmmu gi. Thème mu gàmmu gi mooy sëñ Babacar Sy Mansour yëg na ni jikko yi yàqu nanu. Nit fekk na moroomam mu tëdd, mu tër ko, rendi ko. Nit fekk na moroomam mu teg alalam, mu jël ko. Nit fekk na moroomam mu toog, mu yàq deram. Sëñ Babacar Sy Mansour nag ni dafa bëgg ñu beesalaat jikkoy Seydina Muhammad yi. Loolu na nga xam ne moom la sëñ Babacar Sy Mansour moom lan lay laaj, lan nga ci xalaat?
Waaw, barakallah, macha Allah. Ki am mbaax, xam mbaax, di dund mbaax, dëkk ci mbaax, damay wax ni nit ki fa muy jekkee di fa jage, bu ko jigee du fa jóge. Te kuy tiital 10 nit ren di juróom-ñaaree ñett ña, loo leen wax ñu gëm ko. Ku war ñay nag ba wàcc ko, loo warati mu tuuti. Boo yàkkamtee ba war signeel, loo am daa ko jënde ngemb ca du tax nga féex. Nit li mu am rek loolu la mën a digle. Serigne Babacar Sy Mansour mbaax rek la am.
Dëgg la.
Ak jikko ju rafet. Ak it bëgg njaboot. Loolu la bëgg, maanaam jikkoom yu tedd yooyu. Ak it Mbaaxam googu ne ci moom ak jikkoom yu rafet yooyu, mu gis ni moom mi moom mu nga ca loolu, xam ne it mu nga ca loolu. Waaye doomu aadama yi war nañoo xam ni kii ci li mu nekk, loolu lay digal doomu aadama yi.
Dëgg la.
Waaye nag ma wax la ni la jikko ju yàqu lenn moo koy maye, waaye jikko ju rafet it lenn moo koy maye. Jikko ju yàqu, ki amul kilifa jikko mënul rafet.
Dëgg la.
Waaye ki nga xamante ni si ni nangu naa am kilifa ñu yilif ko, jikkoom dafay rafet toujours.
Dëgg la.
Waaye nag ñun ñëpp buñ wëlbatikoo benn maas rek la ñu am, mooy jub. Ma wax la ñaari baat. Mooy mus ngaa gis wàcc leen potalamp bi ngeen di fowe? Mus nga koo dégg?
Déedéet.
Lan moo tax?
Parce que dafa jub.
Chaque jour nga dégg bàyyi leen garab gi, waaye musoo dégg wàcc leen potalamp bi ngeen di fowe.
Dëgg la.
Mooy dafa jub. Lan moo ko fa samp? Mooy kilifa moo ko fa samp.
Dëgg la.
Gis nga ndaw bu amee kilifa jikkoom du yàqu mukk.
Dëgg la.
Dafay rafet. Waaye ndaw nag bu fekkente ni si ni amul kilifa jikkoom mënul rafet. Bu fekkente ni si ni sa kilifa it matul kilifa, mënoo jëf jëfi yaaram.
Dëgg la.
C'est parce que ka ngay roy matul idole. Ndax heure bu génnee bu jëfee dañ naa accam.
Dëgg la.
Waaye ñun ñii war nañoo am jikko bu rafet, ndax sunu kilifa heure bu jëfee buñ génnee dañ naa eske.
Allahu akbar.
Loolu nag kenn ku ci nekk yow yaay xool tënkuwaay gi rek, jarul muy soli.
Dëgg la.
Mooy dawal rek wuti kilifa. Waaye kilifa ga ngay wuti nag, ban kilifa la?
Dëgg la.
Ban comportement la am? Ndax dana la digal lu baax? Ndax dana la digal lu bon?
Dëgg la.
Waaye bu fekkente ni si nii nag tedd ngay jikko yi, yow bëgg nga koo yor, yëral la mu yër rek. Ku yër dëgg di nga gis dëgg.
Dëgg la.
Waaye ku yërul dëgg doo mën a gis dëgg.
Doo mën a gis.
Ku topp ku amee dëgg nag, yàgg-yàgg di nga dund dëgg.
Dëgg la.
Loolu rek mooy kàddu yi.
Dëgg la, tabaarakallaahu. Mu mel ni jamono tamit indi na beneen phénomène. Phénomène bi jamono indi mooy da ngay gis ndaw lu dem ci àll bi jànge xam-xam. Waaye bu Yàlla dogalee ba nga am xam-xam bi nga doon wër, boo ñëwee ñibbisee Sénégal, li ngay njëkk a def mooy li fi mag ñi samp, da nga ko fi bëgg a déjjiti. Tey ku ne xam ne ni actualité, rajo yeeg télé yeeg ñëpp a ngi koy coow. Ndaw loo xamante ni amul leen lu ko yitteel lu dul li fi mag ñi samp mbëgg ko fee déjjiti. Fekk mag mu mel ni Cheikh El Hadji Malick ak li mu liggéey ci diine l'islam ak ni mu rafetale li diineem, waxuma liggéey bi waaye rafetal gi mu rafetal liggéeyam, nga fekk mag moomu ak li mu bind ak li mu wax ci Seydina Muhammad, nga ni mag moom day defu fi dara. Loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga Alaaj Malick moom boo koy diingat moom, damay wax ni sa wax jarul muy sori. Ndax boo nee Maodo nee na, li nga ciy teg dëgg lay doon.
Dëgg la.
Waaw, boo nee Maodo nee na, li nga ciy teg dëgg lay doon. Bi ki desit mooy yow da ngaa jàngi ji woon. Nee nga da ngaa jàngi, ana lan lañ jàngi woon? Loolu question bu ñu leen war a posé la. Maanaam lan lañ jàngi ji woon ba ñëw? Ndax mus ngaa gis kenn ku jàngi ba ñëw bind li gaa li paa yi bind? Ma wax la ñaari baat. Mooy booy yi fi paa yi bàyyi liñ bind sax, ñi nga xamante ni si ni jàngi ji nañ, bu ñëwee loola mënuñu koo firi, kon jàngiwun benn.
Dëgg la.
Xam-xam dëgg-dëgg boo ko amee da ngay am yar, da ngay am teggin, da ngay am kilifa. Waaye boo amee xam-xam ñëw amoo kilifa, xam-xam nga wuti ji woon.
Dëgg la.
Maa ngi lay seedeel Yàlla ni ku tane Cheikhul Hadj Malick ci dëndu asamaan bi amul.
Allahu akbar.
Yonent bi bu doon am deux, bu ne yonent bi un, Alaaj Malick nga ci teg.
Dëgg la.
Mooy amul lan lum bàyyi. Wax naa ko benn bis, benn góor ni ma sëriñ bi yow da ngay xuloo. Ma ni ko déedéet, xuloowu ma de. Gaa yi àndoon ak paa bi, am na ci benn paa bu wax benn baat. Baat boobu rek moo ma amal importance. Laa yegg fiyan naka la cheikhun gayruhu abadan in kaana yumkinu luquya këb na Ousmana. Ma di ko firi muy mer. Ma ni ko looy mer? Man dama la wax rek ni la boobu jamono Balla Gaye moo nekk roi des arènes. Ma ni la bëreeg Balla Gaye bu jàppandee looy doy yaawu jàll. Loolu la paa bi wax rek.
Dëgg la.
Jàpp ci Alaaji Malick bu jàppandee lan ngay wuti ci keneen?
Dëgg la.
Waaye ku mel ni Cheikhul Hadj Malick la muy wax, kan moo ko wax loo? Jamonoom buñ daan jàng yan ndax téere ji yomboon na. Li mu wax ci yonent bi, nettali ko ni mu ko nettalee. Ndax réellement xam nga dafa am benn émission bu ma def, ma ni bu fekkoon lu ñuy offensé la, man offensé naa Seydi Hadj Malick. Na ma yoon woo. Man offensé naa Alaaji Malick. Ndax ñaar moo am. Mooy dafa am lu mu wax, ma xool ci téere yëpp gisuma ku ko wax. Bi ki desit mu am lu mu jëf, ma xool mag ñëpp gisuma ku ko jëf. Mooy dafa nettali avant yonent bi ak après yonent bi ba niñ ko robe, gisuma kenn ku ko waxee ni mu ko waxee.
Dëgg la.
Mooy benn dafa fekke mbaa ki mu koy nettali toog di ko wax muy dégg.
Dëgg la.
Ndax bu fekkente ni si ni histoire dafa am, nga di ko nettali, lu mu gàtt gàtt di nga ci bàyyi dara. Waaye karaw ya sax bàyyiwul ñaata karaw la.
Allahu akbar.
Kon kooku mooy kan?
Dëgg la.
Un la ak deux. Yonent bi un, Alaaj Malick deux.
Mooy alaaj yonent bi nii ci sa kanam, bu la wanee ginnaaw alaaj Malick ngay gis. Waxuma ko nag pour man taalibe Tijaan laa, waxuma ko pour dara, waaye déndu asamaan laa wax. Ku tane alaaji Malick ci jikko yu rafet, ku ko tane ci jub, ku mel ni alaaji Malick ci dundal sunna yonent bi, Yàlla wàcce wu ko ci kaw suuf.
Allahu akbar.
Yonent bi kenn la ci amoon, muy Cheikh El Hadj Malick. Ma wax la nag ñaari baat. Mooy alhamdulillahi rabbil alamin ba bàyyiwu fi doom, bàyyiwu fi sët.
Allahu akbar.
Cheikh El Hadj Malick góor googu, Yàlla suturaal na ko. Mooy bàyyiwu fi doom.
Mais Seydina Ali, loolu noonu ko mën a leerale. Seydi Hadji Malick bàyyi fi doom, bàyyi fi sët.
Bàyyiwu fi sët. Ku ñum fi ba ku fi ne fii ñi fi nekk kana fi ne? Da nga may wax Serigne Babacar Sy Mansour mooy Alaaji Malick. Nga wax ma Serigne Maodo Sy, faf Maodo la tudd, mooy Alaaji Malick. Serigne Babacar Sy Abdou original Alaaji Malick a ngi noonu. Kon Alaaji Malick bàyyiwu fi lu yées Alaaji Malick.
La.
Loolu laa la bëgg a wax.
Dëgg la.
Mboolem koo jàpp rek, jàpp maanaam jàppal seetu bu toj la. Boo xoolee di nga ci gis sa bopp. Ñëpp mboolem ku sant si Alaaji Malick la. Ba ci ñun ñii di ay taalibe di leen roy, ay Cheikhul Hadji Malick lan. Ndax Cheikhul Hadji Malick moo ne yéen ñëpp de mënuma ngeen sant si, waaye mën naa lu dàq lool. Waaye mën naa yéen ñëpp ngeen di Alaaji Malick. Loolu mu waxoon Yàlla defal na ko.
Dëgg la.
Ba ci jëf yi sët yi jëf, amul kenn. Ñun bu ñu neexee tiitaru, ñun rek ñoo am ay kilifa yoo xamante ni si ni dañuy xoole Cheikhul Hadji Malick.
Dëgg la.
Rus na ñoo def lu ñuy gàcceel. Doo ci gis kenn mu mandi ba ni tat ni taxawaalu ci àll bi.
Déedéet.
Doo ko gis.
Déedéet.
Doo ci gis kenn muy taxawaalu ci discothèque yi.
Allahu
Lan moo tax? Mooy jikko yu rafet yi seen maam amee woon, installé ko ci kër gi. Jikko yooyu moom la ñuy dund.
Allahu akbar.
Man li ma gëm, gëm naa ko ba pare. Mooy Cheikhul Hadj Malick bay yéy na mbuus. Mooy ànd naag yonent bi ba pare. Mooy yonent bi mooy Alaaji Malick, Alaaji Malick mooy yonent bi. Ndax wax bu jibee, yow da ngay déglu, bu dee noppi gar mi nga am. Ba dara dul dara laa la wax. Ba bin ko robee ci bàmmeel, amul benn lu tolloog tarfatala ay ni. Bu fekkoon yonent bi jëf na ci lu ñuy nëbb, Alaaji Malick dana ko dénoncé. Kon ñaar rek moo mën a am: mu toogandoo ak moom, mu expliqué ko, wala ba muy jëf ba sunu borom di tàmbali, Alaaji Malick assisté, ndax bàyyiwu ci dara.
Sallallahu alayhi wa Dëgg la.
Kon nag kooku nag ku sunu borom waggare noonu, mu nekk jëmm joo xamante ni si nii jëmm la nga di ko xoole nit. Waaye Alaaji Malick moom du nit. Xanaa sunu borom subhanahu wa taala ni ma Seydina Alioune, ah Seydi Hadj Malick nit la. Mooy daawu ko jëf. Mooy li nit ñiy jëf di ñàkk fayda, mosoo koo dégg ci Alaaji Malick.
Dëgg la.
Te nag ma wax la ñaari baat. Mooy da nga koy mat sëkk doog koo doon.
Dëgg la.
Moo tax kii fi nekk original Alaaji Malick mu ngi doog a ñëw.
Dëgg la.
Waaye buñ ko toppee day gudd.
Tabaarakallaahu, Seydina Alioune, développement bi am na solo. Defe naa ni mbokki Albourakh Events yëpp, tabaarakallaahu, dinañ kontaan, dinañ am mbégte, ndax ku la dalal bu la déglu rek dina dégg fa tabaarakallaahu. Waaye mun noo ñàkk nag bañ a waxtaan nag ki nga xamante ni bu nee Seydina Alioune Mboup ni sëñ Babacar Sy, dàkkantal boobu ñu dàkkantele saw tur, lu ko indi?
Waaw, li ko indi xanaa ma sant ci sunu borom. Seydina Alioune bu sëñ Paate bu sëñ Babacar, ma sant Yàlla ci loolu. Mooy dama juddoo ci dëkk bu ñëpp bëggoon a juddoo, yaroo fu ñëpp waroon a yaroo, màgge fu ñëpp bëggoon a màgge. Man dara dara raxuma Tiwaawan, ma wax la ko de. Luy tukkal àdduna, même bu fekkoon dañ naan kii kenn xamul fu mu jànge, ma wax la ko, man génnuma sama keppaaru turandoo Serigne Alioune Niang. Mooy njabootu Cheikhul Haaji Malick la def ma njabootu Cheikhul Haaji Malick, rang ma càllale Cheikhuna Ahmada Tidiane, def ma nag surga Tiwaawan. Yàlla nag moo ma sarax Serigne Babacar Sy. Mooy dama daan génn di dem ci ay milliers, di fa dajeeg moom ci xeex yu metti, ci it jéem a won ginnaaw Tiwaawan, di jéem a récupérer li Alaaji Malick am. Ma jël sama bakkan tayle, waaye nag dénk ko Serigne Babacar Sy, mu téyel ma ko nag, di jëf may teg sama bët, may jëf may gëm ni lii may jëf mu ngi ciy ànd. Loolu bokk na ci it ma toll ay at yoo xamante ni sii nii bu ma demee bu ma dee woy, du ma woy ku dul Serigne Babacar, ndax damay bëgg muy Tiwaawan ñuy dégg turu Babacar Sy wi. Ma woye ko noonu nag ci àdduna lang bu ne. Loolu moo waral ñu naan Seydina Ali bu sëñ Paate bu sëñ Babacar. Bu sëñ Paate ji nag, Serigne Babacar moo ma joxoon noonu sëñ Paate. Ma dem ci Serigne Paate, comme mu ngi dund te bu ma defee joolangoone wala ma tooñ, bëgg naa ñu dem ci sama kilifa. Ma dem ci Serigne Paate, ma ànd ak Serigne Paate, ñu nekk njabootu Serigne Babacar Sy Mansour. Ndax lan mooy man li may bañ mooy ñu naan diw dafa jige kii, diw dafa jige kii. Déedéet, déedéet, déedéet. Tiwaawan ñaari siège fi nekk, toog naa ci benn bi faax ca kenn mënatuma ci génne. Mooy siège u kilifa moo fi nekk.
Seesu sang ak seesu taalibe. Ca seesu taalibe bi toog naa ci ba pare. Te yëg naa ni bi ma ci toogee ba léegi amatul lenn loo xamante si ne xalaat naa ko lu dul gën a yokk sama taalibe.
Macha Allah.
Waaye daal ma wax la ni la Serigne Babacar Sy moom kenn la ci saraxu Cheikhul Xaaji Malick Maanaam li ko Yàlla buuñaale.
Bila talaalu.
Ñu gis ni it ni mu fonke woon góor gi. Ñu jàpp ca moom. Jàpp gin jàpp ci moom it yëg nañ ni jàpp na ci góor gi. Ca mënuñoo jàpp ci góor gi ñu dem jàpp ci waa ji. Boo jàppee ci waa ji nag ca waa ji jàpp na ci góor gi, fu góor gi taxaw waa ji yóbbu la fa. Loolu moo tax ñu ngoy ci Serigne Babacar Sy. Na ma ko daan waxee Serigne Abdou. Ngoy nañ ci Serigne Babacar Sy. Moom nag ne jéem a xool fu mu ngoy. Te it yëg nañ ni ngoy na ci Cheikhul Hadj Malick. Cheikhul Hadj Malick nag moom dafa am kilifa. Wax naa paa yëpp am nañ ay paa lañ. Jàmbaar lañ. Waaye paa bi bokkul ak paa yi. Ndax kenn ku ci nekk ba ngay dem ci yonent bi da ngaa yóbbu sa bopp. Ne ko mën a diw doomi diw, maa def nangam, maa def nangam. Waaye Cheikh Hadj Malick bi ñu koy présenté yonent bi dañ koo tungoom. Tudd aw turam avant ay woy juram di xamante. Dem ba ci yonent bi ni ko Malick a ngi nii. Moom laa la doon wax. Ca am nañ yaakaar ci moom bu bokkee ci ñun liñ bëgg daañu ko am. Mooy dafa ànd ak maam Cheikh Omar, Cheikh Omar doon kilifaam mat ko sëkk. Ñu yóbbu ko ci yonent bi, moo tax yonent bi manal ko lu manalul kenn. Ndax tey jii bu ma jàppoon sama doom andil la ko. Ni la dama bëgg kat mu bokk alburaax, maay baayam. Nan lay def? Da ngay xam ni kii am na baay, bu defee benn dégât ci matériel yi, da ngay ñëw ba ci man karaame ma ko. Waaye xale bi jóge ca mbedd ma ñëw ci yow. Ni la man kat damaa bëgg a def lii, damaa bëgg a def lii, nga jël ko. Bu la tooñee xamoo koo koy booleel. Mooy Alaaji Malick dafa am kilifa. Kilifaam présenté ko kilifaam. Muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi wóolu ko, jox ko lu mu joxul doomu aadama. Moo tax ñi fi nekk ñëpp di ay njabootu Cheikh El Hadji Malick dañoo am kilifa gu mat sëkk kilifa. Booy diingat Alaaji Malick da nga koy diingat ci kii daal kenn gënu ko. Moo maanaam man ni ma bëgg woon ñu koy diingat Alaaji Malick, loolu mën nañ koo diingat Alaaji Malick. Mooy sunna moom raxu ko. Loolu nga diingat ci loolu. Mooy sunna raxu ko, sharia bi jamu ko, xaqiqa bi sunu borom subhanahu wa taala dimbali na ko. Yar na ay njabootam. Waaw, ngay diingat loolu, ngay diingat loolu. Ni mu yare ay njabootam waru ko woon a yare noonu. Ni mu toppe sunna waru ko woon a toppe noonu. Daa waroon di mooy Yàlla tuuti. Daa waroon di def nii, daa waroon di def nee noonu nga mën a diingate Alaaji Malick. Waaye Alaaji Malick moom nee na dëgg rek nga ci teg. Ndax Malick dëgg la. Sunu borom subhanahu wa taala benn dëgg la am ca Alaaji Malick teg na ci loxoom. Ba addunay tukki it du génn ci waawoon. Bu la déranger nag fexe la wut kilifa gu mel ni Alaaji Malick rek.
Alaaji Malick Seydi Hadj Malick njogu faam borom leer yi.
Wax bii ma wax it ku mu déranger. Man awma problème yooyu. Un la bu amul deux. Bu fekkente ni si ni un am na, deux am na, yonent bi un, Alaaji Malick deux. Bu la déranger fexeel sa kilifa nekk deux rek. Ndax deux yi cinq deux dana am. Cinq première dana am. Wala cinq première du am.
Déedéet.
Kii moo jël P, kii moo jël P, kii moo jël P, kii moo jël P. Kii moo jël deux, kii moo jël deux, kii moo jël deux.
P benn rek la.
Léegi nag lii problème bi mooy kenn ku ci nekk bëgg ngaa nekk P, d'accord naa. Yow nekkal P. Waaye boo wéetee, wallahi boo nee maay P da nga naa Alaaj Malick mooy deux. Waaye foo ni Alaaj Malick mooy deux, bu ñëpp dagaloon ne Alaaj Malick mooy deux, cinq deux tanewul P. Ñëpp d'accord ni yaay yow sa biir néeg ngay toog ne maay première, Alaaj Malick mooy deux. Te ñun ci mbedd mi la ñuy toog ne Alaaj Malick mooy première, weddi ko.
Macha Allah. Seen Aline, tabaarakallahu, waxtaan wi am na solo. Defe naa ni tey mbokki auditeur, mbokki Albourakh Events ñëpp kuy seetaan Albourakh Events tey sa xol sedd na, tey sa xol bég na, ndax leeral bi nga indi, waaye tey xol yi nga féexal tey ci Mame Cheikh Al Hadji Malick. Waaye tamit mun noo jotaay bi mun ta jeex mukk te waxuñu sa digganteeg Adja Oumou Kalsoum Mbaye, ndax sa digganteeg sëñ Babacar Sy xam nañ ko, waaye Yàlla dalaa booleeg benn sëtam nag, sëtam boo xam ni tarbiya bii muy def ci kër maamam da nga ko cee jàppale, nga dugal ci sa loxo nag. Te sëñ Babacar damay faral di wax ni danaan wax naan sama liggéey bii may liggéey bërigo ci mbartal la. Sëñ Babacar daf naan sama liggéey bi bërigo ci mbartal la, nga ñëw na teg ci sa loxo. Tey ji Yàlla dogal tey tabaarakallaahu kër sëñ Babacar nga am liggéey boo fay liggéey, warloo kook ñoom weeru jot nga indi leen ndawal. Loolu nan la la dikkee?
Waaw, xam nga ndaw bu bëggee ngërëm, ngërmande, day dem seeti kanu gërëm mu topp ca ginnaawam. Soxna Umm la Serigne Babacar Sy gërëm ko, sant ko, gërëm ko publiquement. Soxna Umm am njaboot, muy Adja Umm Kalsoom ak Adja Daba, mu sant leen gërëm leen. Kon ngërëmu Serigne Babacar moo rogalaat ba ci ñoom. Léegi ñun faw ñu jéem a tarbiyu tarbiyu boobu jëf ngir ñu mën a làq ngërëm loolu jóge woon ci Serigne Babacar Sy, Ñëw ci ñun. Moo tax faw rek dañ leen di tarbiyu. Doon seen surga, di leen jaamu ni sang akub jaamam. Loolu mooy farata ci ñun. Ndax kilifa gi moom doon nañ ko ba pare. Doon nañ ndey, doon nañ sang, doon nañ kilifa. Man bañuma ku ni Seydina Alioune ki sëriñam jigéen la, man awma problème yooyu. Man li Alaaji Malick njaboote ñuy ay jigéen ñooy samay kilifa. Ndax ab surga laa. Surga nag bale ak root jigéen ña la koy defal ak taxanal.
Dëgg la.
Góor ñi ñooy samay sang.
Dëgg la.
Ndax samay sëriñ man di samay kilifa. Góor ñee leen yilif.
Dëgg la.
Man awma problème mu kilifa. Mooy tarbiyu Adja Umu Kalsoom ci daayira bii ko Yàlla sunu borom subhanahu wa taala jaarale ci loxoom. Mu jaar ci loxo sëñ Babacar, jaar ci loxo doomam soxna Umu, ñëw ba ci moom. Ngërmande googu moom la ñuy dabu si ca ci moom rek lañ ko mën a amee.
Allahu akbar.
Ndax moom gërëm nañ ko ba pare. Ki nu gërëm nag, boo bëggee mu gërëm la, da ngay def lum la gërëme. Loolu moo tax amuñu sago ci moom. Lum ñu sant moom la, lum ñu santul bu ñu xamee ni bëgg na ko daañu ko def. Ku ñu gis ni sopp na ko daañu la sopp. Ku woote ci turam daañu la dem jàppale. Ndax moom na nga ko tudd rek, tudde ko lu baax ak lu rafet, ndax mbaax ak rafet rek la am, ndax surtout Serigne Babacar Sy.
Damay faral di wax ni dëgg wa jam maam, jam baay, bu jamul doom rek, doom dafa teggi yoon wa. Sama kàddu gi ma wax nag, su ma ko waxee dafa am ci ku ma bëgg a dem, muy Abdoul Aziz Aly Ndiaye. La maamam daan def ci kër sëñ Babacar Sy, daan def par benn, moom bi mu ñëwee da ko def junni ci taxawaay, ci teraanga. Kull koo xam ne yaa ngi doon taalibe nekk kër maam Cheikh El Hadji Malick wala nga doon sax jullit, Abdou Aziz Aly Ndiaye yëkkati na teraangaam di la ko jëflanteeg ak yow. Lu maamam yi daan jëflanteeg kër sëñ Babacar Sy, mi ngi def lu ko raw. Tey jii tabaarakallaahu, Abdou Aziz Aly Ndiaye, lan nga gisee tey jàngat bi nga gisee tey taxawaay bi mu am ci kër maamam, ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi ma ci am de, ma wax ko rek tey ngir këram lañ toog, waaye maa ngi seedaloo Yàlla lii may wax ni am na ñu ko xam ci dëkk bii di Tiwaawan. Mooy lu ma yëg ni mo nga ca, même bu dee lu bon danaa ca ne.
Allahu akbar.
Loolu premièrement, loolu laa njëkk wax. Même bu dee li mu nekk la, bu ñu ca mag ñi fekkee jéppi ñu, moom Abdou Aziz Ndiaye nekk ca, man danaa ci dugal sama loxo ba mu am ca ndam, mu neex mu naqari. Ñaareel bi ki des mooy taalibe ku ko sagal rek la am ak ku ko yëg. Musuñu gisante. Mbaa boog buñ gisantee ci jataay yi la, ndax man jabari sàcc laa, mënumaa yàgg fen. Yow yaa ne ma nañ def émission bi. Waaye ñu ñëw tase fii ci bunt bi, nga ne ma nañ yéeg defe ko fii.
Nañ yéeg Def ko fii benn yoon.
Muy sag. Mooy li mu mënal xadara bi. Man dama ko bëggoon a man.
Allahu akbar.
Am fu ma Yàlla féete, am fu ko Yàlla féete. Bis bu Yàlla sàkk sama daara ji, sama daara ji li fekk maa ngi moom daara ja, ndax sama daara la. Dërëmu kenn demu ca. Boo fa demee comme hôtel. Amul fay, amul yalwaani. Bis bu Yàlla sàkk dog biñ koy jàngal du tëb. Ngir Yàlla suturaal ko, Yàlla muccal ko ci pexe, Yàlla dimbali ko ba lu mu mën ci gàmm gi, bu déwénee mu mënaat lu ko raw. Ndax li ñuy gis mu di ko mën, dañ ciy tiitaru, di ci bànneexu. Te li mu def Tiwaawan gii ci jumaa ji, wax naa man li feek maa ngi am ak di mën ak di jënd, li muy jaay moom lay jënd. Kere nag dem naa fa fekk bitig ba jeex. Kon bitig bi mu fi yor dafa ndaw, na ko yokk. Na ut ay magasin yu bari, ndax ñun ay Tiwaawan Tiwaawan lënu, te moom Tiwaawan Tiwaawan la. Lii muy yëngutu di ko jaay ci ceeb bi, di ko jaay ci dëwlin ji, di ko jaay ci warga wi, na am magasin yu bari ci dëkk bi. Benn mooy njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick la. Bi ci njëkk mooy njabootu Serigne Babacar Sy la. Ñetteel bi mooy njabootu Serigne Abdou Al Amin la. Kooku nag bu fekkee daf la tane ci wërsëgam, di la dimbali, di sagal sa kilifa. Yow li nga am muy xam-xam, li nga mën naka ñaan may woon àjjana xañeetul dara. Ñu ñaanal ko mu yokk, suñu sag la. Tey lii mu def fii nii, am na ñeneen ñu ko ëppale woon te defuñu ko. Li muy def ci jumaa ji, am na ñu ko ëppale te defuñu ko. Li muy dund, li maanaam gàtt yi muy indi, am na xew-xew yoo xamante ne si ni bu amee ci yeneen këru diine yi, ña koy def da nga leen di ñee. Waaye bu gàmmu jotee nga gis Abdou Aziz rëgët nag yi, da ngay fàtte lépp. Waaye nag gàcce ngaalaama, dafa am kilifa. Mënoon naa yem ci Tiwaawan rek. Waaye njabootu Serigne Babacar bi kenn mënul miim wërsëgam.
Dëgg la.
Mooy kër yëpp def na fa teraanga.
Allahu akbar.
Loolu nag mooy démocratie. Benn bis dan ma laaj lan mooy démocratie, man leen Alaaj Malick mooy démocratie. Ñu ne ma lu tax, man leen lu waay neex def ci dëkkam bi. Te ñëpp a ngi fi, ca xataluñ kenn, kenn génnewu leen. Te it lu fi waay defit ñu bàyyi laak loola. Waaye nekk ci li ñu Alaaj Malick sant. Waaye Abdou Aziz daal gàcce ngaalaama.
Li ñuy ñaan mooy Yàlla bu mu jéemati lu mu tële. Lu mu duggit, Yàlla na Yàlla defal ko ca ndam.
Ñu ñaanal Baye Ndiaye tamit.
Waaw, ñu ñaanal ko.
Baye Ndiaye nga xam ne tey tabarakallahu Moo nekk ci boppu télé bi.
Tabaarakallah. Moom benn yoon lañ mus a déggante.
Mooy directeur général bi.
Yàlla na dem ba sut ci àdduna télé yëpp.
Tabaarakallah, ñu ñaanal ko nag télé bi nag dem nga ñaanal ko télé bi màgg loolu.
Dana màgg.
Tabaarakallah, muy xale bu am kilifa.
Gis nga, bu yéene sellee, bu soobee Yàlla jëf dana manu. Mënoo nekk njaboot di jéem loo lu tële.
Te moom sax moom day wax ni man benn kilifa la am, muy Abdou Aziz Ali Ndiaye.
Loolu moo jaadu.
Xam nga lu muy wax? Danaan man benn kilifa la am, Abdou Aziz mooy sama papa, mooy sama yaay, mooy sama lépp, mooy sama sëriñ.
Keneen Keneen ku mu def kilifa amul kilifa.
moom nee na Abdou Aziz mooy sëriñam.
Moom na bàyyi Abdou wëri kilifa, moom mu jàpp ci Abdou.
Dëgg la.
Gis nga li sa baay am, boo ko xeebee, leneen loo wuti ji rek da ngay nelaw.
Dëgg la.
Mooy moom mooy magam, mooy baayam, mooy ndeyam. Bu ca jàppee raw ay maasam. Waaye bu fekkee dafa seeti keneen, Abdou nekk ci lim nekk, moom baay nekk ci lim nekk, moom la mu nekk dana wéet. Waaye boo jàppee ci gaynde, gaynde jàpp ci gaynde, yow gaynde ngay doon.
Seen naa leen ñu ngi may signalé. Di ma wax ni ma waxtu wi, tubaarakallaa, waxtu wi jeex na.
Ndeysaan.
Tàkk sax. Waaye ñu lay sant di la gërëm.
Barakallah, macha Allah.
Ndax am la ci jataay yombul.
Déedéet.
Ak ci jataay bu xat bin la fekk. Tabaarakallaa, ñu woola rek nga ñëw.
Ndeysaan.
Li day wane sax taalibe gi ngay wax ni kër Seydi Hadji Malick benn siège fi nekkoon, muy siège taalibe. Toog naa ca.
Ndeysaan.
Loolu tabaarakallaa, loolu da koy wane. Ñu lay sant di la gërëm. Ñu bàyyi la nga def say kàddu yu mujj rek. Incha Allah ñu tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo.
Déedéet, ci émission bi. Kàddu gu mujj ko Yàlla bu ma ko waxagul léegi. Ci émission bi ñu Alburax dalal. Naka ñaan may woon àjjana xañeetul dara, wax naa ko léegi. Télé yi gën a rëy ci àdduna bi, Yàlla na ci bokk.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla buñ jéem luñ télé. Te it lépp lu ñu filmé, Yàlla na ko àdduna yëpp jot.
Amiin yaa rabbi, ci barke
Yàlla na Yàlla sàmm leen, muccal leen, rawatina ñi ci ne. Yow it Pa Amath, Yàlla sàmm la, wattu la, Yàlla aar la, yokk sa sak ak sa sutura.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke bis bi ak borom bis bi.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm.
Amiin.
Kii nga xamante ni si nii moo ñuy sagal, moo ñu suturaal, moo dindi njàqare gi nekkoon ci ñun, moo tax sunu sëngeem gën sëngeemoon, ñu siggi, ñëpp di ñu teg bët, ku ne di ñu coow, ñuy diir mbagg Madinatul Munawwara, muy Serigne Babacar Sy Mansour.
Mansour.
Bu ñuy penturaat jumaa ji, Yàlla na ko fekke.
Allahu akbar.
Nit dana dund ay 160 at jëm kaw, moom Yàlla na dund lu ko ëpp. Loolu moo nekkoon kàddu yi. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, sant Serigne Babacar mi ma àndal, sant waa Daara ja, waaye santit waa Ni'mati yëpp, rawatina waa Saafeen yëpp.
Macha Allah.
Sant waa Xam Sa Bopp yëpp.
Macha Allah.
Sant waa Jidda ga ma dëkk, tabaarakallah. Waaye sant la, sant it waa ko njàkk, ndax fa laa yaroo.
Ndeysaan.
Loolu moo doonoon kàddu yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndeysaan, alhamdulilahi rabbil alamin. Ban ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, mu yegg ci alhamdulilahi rabbil alamin. Si naa leen ñu lay sant bu baax.
Barakallah.
Di la doolee sant, di la sant gërëm.
Jërëjëf.
Di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay.
Ñu bokk.
Tabaarakallaahu, di ñaanal borom télévision bi, Alxaaji Baye Ndiaye, borom Alburax Events. Ñu ñaanu ko yal na Yàlla yàggal taxawaayam, yal na Yàlla guddal fanam. Waaye nag maa ngi gërëm nag ñi nekk ci gannaaw caméra yi, muy sunu caméraman yu baax yi nga xamante ni tabaarakallaahu ko nekk seen kanam, ñu koy wax Alxaaji Dabaax ak ñi mu àndal ñëpp, techniciens yëpp. Ñoom it ñu sant leen bu baax, gërëm leen. Ay jàmbaar lañu, ay jàmbaar yi fakk tëdd lañu ci Alburax. Fi mu toll nii nelawatuñu guddi, nelawatuñu bëccëg, guddeeg bëccëg ñu ngi Tiwaawan di jël reportage, di jël gàmmu Tiwaawan gi. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay. Mbokk yi internet yi, ñu leen di jox beneen dig daje incha Allahu taala ak beneen invité de marque incha Allahu taala ak tel bu mag bi ñuy wax Alburax Events. Ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na nu Yàlla may beneen jataay ci daraje Seydina Muhammad, di wax ni asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Alburax Events.